Xoolal, paa yi ak maire yi la mun a nax, mais ñun jeunes yi dañoo yeewu, dañu doon nelaw mais yeewu nañ.
94 Walf Sénégal. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, baal nañ leen ak Yàlla nañu Yàlla boole baal, Yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwén. Weeru Ramadan bii nga xam ne wax dëgg Yàlla weeru Ramadan bu am solo la, di weeru ngëneel, macha Allah. Wax dëgg Yàlla dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, génn nañ ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi baalu àq ñëpp daal, di baal ñëpp àq, di ñëw ci vite fait nag ci vidéo bu gàtt. Wax dëgg Yàlla Oustaz Modou Fall mii di sama doomu baay, wax dëgg Yàlla ma gis daal, wax dëgg Yàlla nit ñi ñu ngi koy jàllale ci réseaux sociaux yi ci benn wax boo xam ne wax dëgg Yàlla li naan wax moom bal la rek, boo xasee génn génn. Yaakaar naa ne nag ak fii réew mi toll ak jafe-jafe yi ak ñàkkum xëyum ndaw ñi ak yu baree bari daal, maanaam publiquement ngay toog ci ay plateau di wax oto buñ la may wala xaalis buñ la may ku bañ léegi yooyu yaakaar naa ne taxunoo jóg. Li ñu tax a jóg daal wax dëgg Yàlla mooy ñu fexe nu ndaw ñi ameem xëy, ñu fexe nu réew mi développé, ñu fexe jàmm ji nu mu gën a yokkoo, ñu fexe ba maanaam ñi nga xam ne yëguñu seen bopp ci réew mi di yëg seen bopp ci réew mi daal. Loolu daal yaakaar naa ne ku ciy wax suñu borom yaakaar naa ne dina la gën a mën a dooleelaat ngir nit ñi gën laa bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Mais tànk nag yaa ngi commencé di indi ay wax yoo xam ne daanaka mën naa ni day doon wax yoo xam wax yi par parloo lay doon. Gisoo ni réew mi am na ñu fi sonn, gisoo ni réew mi am na ñoo xam bu ñu añee du ñu reer, gisoo ni réew mi am na ñoo xam ne bu ñu ndekkee du ñu añ. Xam nga yooyu yëpp nga war cee bàyyi xalaat, nga war cee xalaat bu baax a baax a baax a baax, xalaat ni ndaw ñi ci lañ war a jàpp, ci lañ war a, ndax fa nga nekkoon xam nga ko muy Italie, xam nga la nga fa gis, gis nga fa lu nekk, daj nga fa lu nekk, yaakaar naa bu ma jumul. Beneen bi ci des tamit metti na metti goo xam ne bàyyi nga fa ay gars yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla metti na. Boo ko waxee xam nga ko, boo ko waxut xam nga ko. Kon yaakaar naa ni di dolliwaat nit ñi ci nan la ñuy fexe ba am xëy, ba nan la ñuy fexe ba ñu ne nag wax dëgg Yàlla Macky Sall woo la jox la oto, jox la xaalis yooyu, dañu xam ne loolu sa wërsëg la. Waaye na nga xam ne rek maanaam bu la ko joxee na yem si diggante ak moom, ndax yow da ngay nit koo xam ne ñëpp lay topp ci àdduna bi. Maanaam kon yow am na ñu baree bari ñoo xam dañ lay siifa. Boo demee nag ba wax wax boo xam ne ñu baree bari dañu rocceekuwaat, dañu xam ne nag kon lépp loo gis rek ak li ñu daan wax naan, ndax benn mag daan na ma wax naan lépp lu nit nekk rek am na business bu nekk ci ginnaaw. Waaw, am na benn business bu ndaw bu nekk ci ginnaaw boo xam ne nii bu ko waxee bu ko waxul yëpp business boobu mu ngi ciy dox. Kan nag nañu bàyyi xel bu baax a baax xam ne réew mi suñu réew la. Bari na ay message yoo xam ne yéen ñi nga xam ne ay ustaas ngeen, nit ñi dañ leen di topp di leen déglu, deneen wax nit ñi loo xam ne ni wax dëgg Yàlla bu ñu ko déggee daneen leen ci gën a naw bu baax a baax a baax a baax, ndax yéen diine daf leen di protéger ci benn côté, ndax sénégalais moom wax dëgg Yàlla lu mu la mën a wax rek bu xoolee ci yow diine rek day daati bàyyi mu sedd. Waaw, kon nag yaakaar naa ni lii dañ ko indi woon ngir ñu bokk ko rek, ñu xam ni Sénégal ñoo ko bokk, luy développé réew mi ak xëyum ndaw mi nuñ ci taxawee ak li nga xam ne ay jafe-jafe la nekk ci réew mi. Wax dëgg Yàlla mu nekk loo xam dafa metti lool ci ndaw ñi, loolu la ñu war a gën a taxaw, loolu la ñu war a gën a dénoncer, gën cee jublu ngir mu nekk loo xam ne ni dina ànd ak développement Sénégal. Loolu daal wax dëgg Yàlla lañ ñu woon danañ ko indi tey ci Oustaz Modou Fall mi, mu xam ne rek Sénégal ñi ko fiy topp bari na, waaye nag na xam ni ay message am dafa am nu mu ko war a jàllale, am noo xam ne nag waru ko jàllale, ndax moomatul boppam tamit wax dëgg Yàlla. Naam nag mi ngi wax ci diine, macha Allah, nit ñi ñu ngi koy déglu bu baax a baax a baax a baax, mais nit ñi tamit bu ñu demee ba xiif mar, daanaka mën naa ne li nga leen di wax daanaka du dugg ci seen nopp yi. Kon loolu la ñuy kaas pour maanaam fexe ba maanaam Sénégal, képp ko xam doomu Sénégalais nga foo nekk ci àdduna bi, diaspora bi ba ci réew mi, ngay yëg sa bopp bu baax a baax ci réew mi, ba daanaka mën naa ne kon liñ ñu yare tënkeenu ko wax dëgg Yàlla ñu mën a continuer loolu, réew mi am jàmm wax dëgg Yàlla. Ndax nag topp na toll nañ ci monde boo xam ne 21e siècle la, yaakaar naa ne.